Nu jàll ci faslu li ab dog la fil kutubi ca téere ya assamawiyati ya di ko jóg asamaan. Téere yi bàyyi ko ci asamaan dañoo gis Jibril mi nga xam ne moo féete wax yu gi muy bàyyi ko ci kaw di ñëw ci suuf, moo tax ñuy askan téere yi jëme leen ca asamaan sa. Imaanukum seenu gëm bil kutubi ca téere ya at tasdiqu moo di ak dëggal bi annaha ci naka ñoom inzaaluha seenu wàcce xaqiiqun aji dëggu la. Ñi gëmee téere yi mooy da ngay gëm ne ay téere la yoo xam ne suñu boroom ci boppam moo ko wàcce bu wér wér jox ko ay yonanteem ñu war koo jottali mbindaafon yi. Wa annama ak naka la nga xam ne fiiha nekk na ci téere ya maxan boole seen xàqun dëgg la bila shakk njurul benn sikki sàkka. Fa man saddaqaha ku leen dëggalal naa la mu am alxula kawe ya. Gannaaw boo gëmee wàcce gi ne wàcce gi am na bàyyi ko ca suñu boroom ñëw ci yonante yi, da ngay gëm ne itam lépp li nekk ci téere yi dëgg la gu wér a wér gu bàyyi ko fa Yàlla, Yàlla bëgg ba agsi ci mbindaafon yi. Soo gëmee téere yi noonu nag te jëfe la nga xam ne moom la téere yi indi kem sa kàttan te Yàlla tax, da nga daal di am kawek àdduna ak alaxira, da nga am texe àdduna alaxira. Alxuraan mi nga ci tombeel nag moom ëmb na mboolem la téere yi jiitu woon ëmboon ba noppi ëmbaale nag loo xam ne ñoom amuñu ko woon. Moo tax kon boo ko jëfee rek daal di am dara ji joo xam ne kenn xamut nu muy toll. Xadaduha limub téere ya xaddun 104. Wa yaawun 10 un sirat wàcceef na ko min xaa ci ñoom xalaa aadama ci aadama fii maa ci la nga xam ne xadd sabata sax na. Noonun 50 xalaa si isa wàcce nañ ko ci isa ibnihi kay doomi aadama. Suma laamun topp 30 xalaa idrisa ci idris. Yaa un ak 10 alal xilli ci xaritub Yàlla ba wilaa an ci ak toftaloo. Nee na limub téere yi nga xam ne moom la sun boroom wàcce woon ci ay yonanteem te alxuraan mujj ci 104. Sun maam aadama mi njëkk di yonante amal na ci 10 téere. Doomam ca tudd Siisa te mooy soose yi ngay dégg, ku tudd soose Siisa moomu lañ ci jublu, moo ci ëppalee téere ci lim bi ndax amoon na 50 téere moom Siisa moomu le. Idris yonante bu siiw la, amoon na 30 téere. Sunu maam Ibrahim alayhi salaam amoon na 10 téere. Li boo ko boolee 100 lay doon, ndax 10 ci aadama ak 50 ci doomam muy Siisa 60 la. Boo ci boolee 30 ci Idris muy 90. Boo ci boolee 10 ci sunu maam Ibrahim mu daal nekk 100. Mu des nag kon ñeent ña. Tawreetuha tawreet seen xadistawaaha làq na ko Muusa Muusa. Injiiluha injiil seen xadistawaaha làq na ko Xiisa Xiisa. Nga seetlu nag ne injiiluha moom xadistawaahu moo gën a yelloog moom. Teewul nag mboolem téere yi ma sa gis ci tasawur sixaar noonu lañ koy binde. Suma xawaa topp làq zabooraha saboor seen daawoodu daawoodu kamaxtawaa naka làqe furqaanaha furqaan seen almahmud kañu sant. Ñeenti téere yi nga xam ne mooy mottali 100 ba moom mën ngaa jàppale seeni tur. Benn ba mooy at tawraatu, nga dégg turam ci alxuraan lu bari. Téere bu Yàlla wàcce woon ci yonante Yàlla Muusa. Al injiilu téere bu Yàlla wàcce woon ci Xiisa, moom it da nga dégg turam lu bari ci alxuraan. Az-zabooru mooy téere bi sun boroom wàcce woon ci Daawudu alayhi salaam. Al furqaan nag, al furqaan mook al quraan benn lañ, mooy téere bii nga xam ne mooy sunu téere bi nun jullit ñi te Yàlla wàcce woon ko ci ku baax ka Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñeenti téere yi boo ko boolee ak lee nga njëkk a wàññi mu daal nekk 104. Alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu maa xabbahum li feek sopp na leen rabbul wara borom mbindéef yi assalaamu mi aji mucc ci ayub. Dafa tudd yonante yi nag ñoom ñëpp mu daal leen di ñaanal Yàlla yokk leen teraanga ak jàmm li feek mi ngi leen sopp. Loolu nag mooy ba faaw faaw rek, ndax Yàlla ab yonante moom Yàlla da koy sopp mu sopp Yàlla ba faaw faaw. Kon nag li mu bëgg a wax rek mooy yal na Yàlla saxal leen teraanga ak jàmm ba faaw faaw.
Mu daal jàll nag ci nit ñi gëmee yonante yi, ndax ba suñ boroom ne kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi, da caa teg wa rusulihi,